Ziar ñëpp. Mohamed, baal ma, def ma ci kër gu mag gi te nga déplacé bind mi, s'il te plaît. Dafa am lu ma gis léegi, dama xamul ndax gis ngeen ko wala nu mu demee noonu. Maa ngi jégalu bu baax ci dog bi, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxo xalifa Yàlla bi, mu séddale ko mindaafoon yi. Alors.
Waaw baay, ñu ngi lay siyaar lu bari.
Delloo ziar bu baax a baax. Baal leen ma tuuti, ma am lu ma leen tegal, s'il vous plaît. Képp ku mu metti sa bopp nga jël paracétamol. Nañu xaw ma ndax jot ngeen a gis vidéo bi, nañ ko déggandoo léegi laa ci yem.
Jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii papa.
Lii RTS la xewe.
Jàngalewu ma jàngale kër baay Diw nekkuma ci benn tarixa.
Lii RTS la xewe, maanaam télévision nationale bu Sénégal.
Di jàngale jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ko yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax.
Ñi ngay supporté.
Boo bëggee téeméer téeméer la yem. Diine moom, wax dëgg Yàlla, boo demee ci wirdu baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jégul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclaré wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet, moomu ko. Am na feneen fu wirdu bi tàmbalee. Loolu moo waral léeg-léeg boo jëlee wirdu bi di ko appliquer, dañ lay jox ay charte d'utilisation, ay conditions d'utilisation. Premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wirdu bi, parce que wirdu dafa am càlla la ku muy topp. Dafa mel ni xadis: an fulaan, an fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah.
Dëgg la.
Noonu la wirdu yi mel. Wirdu yi jógee ci yonent bi rek moo melul noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yeneen wirdi yi nga xam ne dafa jógee ci ay yeneen nit. Dafa jógee ci ay kii. Yooyu day am lu ñuy tuddee chaîne de transmission. Moo tax ngay laaj ndigal pour jot si. Fi mu ne nii, wirdi bi, buñ la ko jàngaloon ba nga jàngale ko, yow nga jël rek tàmbali di wirdi nii. La ngay wut ci wirdi boo doo ko am parce que amoo ci ndigal.
Ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, non si noonu la demee ca ñoom. Loolu lañ wax, noonu la demee ci ñoom, parce que kenn branché wu la, il faut nga jël ko ci ndigal.
Parce que moo tax nga dégg Sénégal yi ba naan jël naa wird.
Waa kañ, jël naa wird. Problème bi dëgg dëgg nag foofu la am.
Kon wird kenn du ko jël fenn.
Non. Bu dee wird bu baax.
Non, moom laay wax.
Waaw.
Wird bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom la lislaam xam.
Kenn du ko jël fenn.
Moom kenn du ko jëlee fenn fu dul si yonent bi.
Si yonent bi dafa jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Te bu ñu la ko xasee jàngal.
Jeex.
Yaa ka nga xam ne ni moo ko jëlee woon si yonent ba.
Yéen a yem.
Yéen a yem.
Waaw, maanaam ko ñoo ko ci indi, ñoo ko sos rek, ñoo ko créé indi ko. Dégg nga, waaye nag buñ duggee ba ci biir waxtaan wi, ni wirdi yi di demee noonu la kurus yi di demee. Kurus kontekaay dong nga ko tax a jóg, kontekaay la, maanaam islam xamu ko. Beneen bi mooy benn sellaange newul ci kurus.
Déet waay.
Déedéet, kurus mën naa dugg duus, mën naa dugg fu ne. Kurus benn sellaange newu ci. Mu ngi mel ni sijaada, mais sijaada bi ngay jullee, sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange. Xam nga xam nga li ngeen bëgg wax.
Déet, comprendre ma de li nga wax ni, comprendre ma ko de.
Maanaam Lu tubaab bi tuddee saint.
Foog nga firi ko. Waaw.
Ville saint, maanaam saint yooyu gars yi tuddee ay saint saint.
Waaw.
Yàlla mooy sellal mbir.
Mu sell.
Mu sell. Bu ko Yàlla sellalul mbir moom ak ñi mu bokkal xeet ñëpp a mel. Fi mu ne kurus gii moom ak per yëpp a yem. Moom kurus gii benn sellaange newu ci.
Déedéet, déedéet, kurus yi bokkuñu de.
Ah si.
Am na kuy kurus bu jar 1 million.
Moo tax ma ne la loolu nit ñee ko.
Am na kuy jar 500 francs, am na kuy jar 300 000, am na kuy jar 800 000, am na buy jar 500 000, am na boo xam ne ni dégg naa loo si xëcc day dal.
Léegi nag loolu laa lay wax ne
Boo xam ne nii moom mën ngaa ñaan fii ba déwén du nangu. Yooyu foog nga leeral ko fi.
Léegi nag loolu laa lay wax ne ñun ñoo ko waxtaane ba déggoo ko, mais Yàlla ko yonentam jàngale wuñ ko fenn.
Eh waye ndaw san.
Loolu laa la wax. Loolu maag yow a ko waxtaane ba déggoo ko, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, ay nit adhéré ci, gëmloo ko ay nit ñu gëm ko, ñooñu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, génération boobu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, suba bu subaa it ñeneen ñu koy gëmloo ñeneen ñu gëm ko. Mais boo delloo ci Yàlla ko yonentam bay wax ci diine muy valable, moom waxuñ ci kurus yi dara. Lu fi waaye wax ci kurus, yaa ko wax, yaa ak say nit, ñooñu gëm ko, ñeneen ñëw gëm ko, ñeneen gëm ko, ngeen gëmloo ko ñeneen, ñooñu gëm ko. Loolu képp non si loolu moo am.
Nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxu na.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet, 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 Ibrahima.
Waaw si, ça dépend rek.
Yow nga ne nga ne nga ne kurus Ibrahima bii d'accord si nga ne.
Parce que man fi may gisee ak
Ma ne kurus gi mu dama dégg muy dégg kurus.
Ah waaw, d'accord si quoi.
Bokkul ci diine.
Waaw.
Kurus bokkul ci diine la wax.
Waaw.
Ma ne ko ndaw li tee kurus.
Waaw.
Moo gën ndaw bi tee cigarette wala mu tee biteel.
Waaw, dëgg la de.
Man moom ak ndaw lu mën ci wér.
Waaw.
Moom moo gën a 100 000 yoon.
Yorul dara.
Bu dee wérd ay turu jinne nag?
Non, waxuma turu jinne.
Ah déet, yow yaa wax lu mu mën a wérd.
Waaw, lu mën a wér, waaw, mais moom lu ma ko waxee laa wax, lu ma ko waxee laa sëriñ su bëri tey.
Waaw.
Wird bëpp wird boo xamante ni yenn salaa sallam jugul ci salaa sallam.
Waaw.
Te am na wird yoo xam ay kilifa diine tey ñu ngi koy joxe ci dëkk bi. Wird yoo xamante ni ñu ngi defar ay junni junni doomu aadama. Te jugul directement ci salaa sallam. Di loo xamante ni jugul directement ci salaa sallam, te ay nit ñu ngi koy yor tey ci jëriñu di ci defaru.
Waaw.
Te man dama gëmal ni tey dañoo war a encouragé jaamu Yàlla ñu yor kurus. Digga dëgg la, am na ñu koy yor pour di ci def yeneen caaxaan, mais tey je préfère que ay ndaw yor ko di ci defaru, ndax ñi ci defaru tey ñoo 100 000 yoon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na ci jàpp, mais ñi ci defaru ñoo 100 000 yoon.
Jërëjëf, jërëjëf, xalaat bi am na solo.
Ok.
Xalaat bi am na solo, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Xalaat bi am na solo, macha Allah. Ibrahima, kii indi na xalaat bu am solo.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal parce que vraiment nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxul ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet, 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 Ibrahima.
Waaw, si, ça dépend rek. Parce que man.
Daal laaj bi.
Maa la ko wax. Ñaari baat laa koy tontu.
Muy ban ak ban?
Bi si jiitu mooy lépp lu jëm ci xeetu lim. Bu ëppee 100 bàyyi ko wul ci njàngale diine, njàngalum Yàlla ko yonentam. Man loolu laay wax. Loolu tekkiwul nag bu keneen def leneen de.
Moo xam ñaan nga ko tuddee.
Waaw, si.
Moo xam zikr
Man ci télé laa toog di wax, penc mi laay waxal.
Dëgg la.
Boo ma fekkee sama kër xëy na may def leneen. Maa ngi samay yëf yëfaan yéen samay ruqu.
Ah.
Waaw, si.
Yow.
Waaw, man am naa ay zikr, am naa ay wird. Boo ñëwee ma jàngal la ko. Mais bu ma toogee ci télé bi di wax, penc mi laay waxal, du ma fi wax lu wuuteeg Yàlla ak yonentam li ñuy wax, parce que diine lay jàngale. Jàngale wu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonentam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dafa ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax boo bëggee.
ñi ngay supporté.
Mais diine moom, wax dëgg Yàlla, ci l'islam moom, lim bu romb 100 ci l'islam moom, yonent
Te pare nga fu nekk nii, ak ku mën a doon. Ku yore leneen lu bokk te yow li ngay wax.
Waaw.
Mu ñëw fii.
Ah, bu bëggee.
Waaw, ok.
Amul problème.
Macha
Dégg nga loolu. Donc jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale.
Voilà, dafa mel ni vidéo bi ma ci gis fii lay am 6 minutes 6 minutes 27 secondes. Léegi chacun est libre, hein. Chacun est libre de dire ce qu'il veut, chacun est libre de penser ce qu'il veut. Il faut juste savoir que gravité situation bi weesu na fi ko ñenn ñi bëgg a xoolee que ay affaire bi masala la, lii bidaa la, lii sunna la, xadis bi ñëw na. Ndax am na ñoo xamante ne leer na ma ne suy wax ji di daanu, automatiquement seen xel yaa ngi dem ci xaar ñu dem ubbi benn téere xool naka la ñuy tontoo mbir mi. C'est-à-dire gravité mbir mi mooy lii, ça se passe dans un pays qui s'appelle le Sénégal. Le Sénégal, pas le Gabon, pas l'Afghanistan, pas le Trinidad et Tobago, le Sénégal, pays bu ñuy wax ne li fi am ci mbaax ci diine, kilifa yi ko fi samp yépp ci tariqa lañ nekkoon, ci soufisme lañ nekkoon, ci kurus lañ nekkoon, kulluhum sans exception. Et une autre gravité mooy ça se passe pas dans un radio privé ou dans un live privé ou dans un compte YouTube privé. Ça se passe sur la chaîne nationale qui est financée par le contribuable sénégalais. C'est-à-dire sa dërëm, sama dërëm, dërëmu diw ak diw ak diw moo ciy dem. Et sur cette chaîne-là, le gars qui parle dit ouvertement que ne directeur généralu chaîne boobu daf ko fee teg. Kon duut un invité, ku ñu tànn la teg ko fa, jox ko émission. Et une autre gravité mooy émission bi dañ ko jox ci heure boo xamante ne heure antenne la, maanaam duut émission buy daw 4 heures du matin nga xam ne ndaw yëpp nelaw nañu wala mag ñëpp ñu ngi kii. Duut émission buy daw après minuit, émission la buy daw en plein jour, émission la buy daw heure boo xamante ne heure de grande audience la. Bon, su ngeen jëlul mesure ci danger bi, Li may wax, waxuma ak majalicien yeeg oustaz yeeg. Li may wax, maa ngi wax ak ñi am prise de conscience ci avenir réew mi ak stabilité am ak dalam. Su ngeen jëlul mesure ci danger bii diraam, xam leen ne depuis 2018, 2017 am na benn jaam bu toogoon di wax ak yéen ci lii. Jaam boobu mooy waxaat ak yéen tey. Gis nga, am na dëkk yoo xamante ne démembrement wu dëkk ba, maanaam xàjjalikoo wu dëkk ba ak décomposition wam ci wàllu pas-pas, ci lii la commencé, ci lii la commencé. Tey ci dëkk boobu ña ngay dóorantey fetal, di sànnantey bomb, di daggantey bopp, di jàpp ay jigéen comme jaam. Suivez mon regard. C'est-à-dire, waxuma kiy wax moom mooy kan ak li muy def, loolu beneen masala la. Waxuma ki ko invité moom mooy kan ak li muy wax, loolu beneen masala la. Mais fan lañu mën a toll ci Sénégal ba tey suñu télévision nationale, ñii am pas-pas bi ñoom ñoo fa ëpp doole ñi nga xamante ne pas-pas bi ñu am mooy pas-pas bi samp diine ci Sénégal? Keroog dégg naa Mouhamed di ko fi junj, junjoon naa lu mel noonu ci koor gi. Maanaam dem nañu ba tey suñu soxlaa waxtaankat ci diine ci Sénégal, un salafiste wahhabiste moom mooy woo ay sufiyanke, contacté leen ne leen utal leen ma kan mooy ñëw représenté pour waxtaanee thème sàngam ci télé boo xamante ne à l'époque ña fa daan nekk mooy ñoom Oustaz Alioune Sànqe, Imam kan maa la muté. Keneen ku mel ni yow su bindaatee ma muté ko, nekkuñu ci caaxaan. Te soo defaatee benn effort ma comme ma bloqué la. Jamono bi jamono di baax, ña daan nekk ci télé boobu di wax mooy ñoom Oustaz Alioune Sànqe, ñoom Imam Sànqe ak ñoom Imam Moustapha Gueye ak ñu mel ni ñoom. Tey ñu ngi leen remplacer ak ñoo xamante ne nii ay waxuma ci wàllu xam-xam beeg yooyu, dañ ne dañuy def ruqiya ak yooyu di lekk. Xam nañ ne ruqiya bi mbubb la rek, waaye dañuy joxe saafara, dañuy joxe cuuraay, dañuy joxe lépp. Ay xërëmkat lañ au vrai sens du terme. May leen ma, bu leen ma daanee, bu leen ma dagg, s'il vous plaît. Ay xërëmkat lañ au vrai sens du terme, yuy mbubboo diine, di tuddoo diine, ne dañuy tuddoo sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jegewuñu ko. Ñu mën a xool réew mu mel ni Sénégal, nga taxaw fi di dénigrer façon yu mel nii ci anam bi nga koy defee, maanaam mën a wax ouvertement que kurus amut sellange, ñu ne la cigarette baaxul, nga naan ça dépend. Nga xam ne moom ñi defar cigarette ci boppam ñoo lay bindal ne abus dangereux pour la santé. Léegi nag, chacun est libre, chacun est libre de faire ce qu'il veut. Maanaam su leen neexee, waxuma la ay wahhabiste, salafiste, nañ invité bouddhiste yi ci réew mi, ñu jox leen télé bi, ñu diriger ko. Su leen neexee nañ fal, I don't know, nañ jël chefu bouddhiste yi wala chefu Boko Haram, ñu jox ko mu diriger RTS. Yéenay choisir. Sénégal ñooy choisir, ñiy jiite Sénégal ñooy choisir, ministre yeeg DG yeeg ñoom ñooy choisir, peuple bi itam ñoom ñooy choisir. Su fekkee lii la ñu bëgg, xayrun, nañ continuer ci lii. Waaye nañu xam ne képp ku am benn xam-xam ci li ñuy tuddee jeu d'échec ak planification, xamal ne c'est un train qui est déjà mis en marche, qui est déjà mis en marche. Et puis train boobu noonu, à long terme, fi muy dem mooy yow mi nga xamante ne pas-pas bi nga am, ñi ko sos ñoom ñoo samp lépp luy mbaax ci Sénégal. Tu vas te limiter seulement et uniquement ci ay conférence ak ay live. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñëw pour déloger la fi, ils vont s'accaparer des universités, des télévisions nationales, des radios et toutes les instances dirigeantes. Je dis bien toutes les instances dirigeantes, parce que commencé nañ ko déjà ci porte-parole gouvernement wala ministre communication. Comprendre ku leen méthode bi ba léegi. Ministre communication, xam ne communication mooy seul ministère boo xamante ne du xëy 24 heures te waxul.
Mooy li ëpp solo daanaka, wala bokk na ci li ëpp solo ci kii gouvernement. Télévision nationale, comprendre gu leen ba léegi, pas télévision people. À bon entendeur, salaamaaleykum. Artu naa leen 2018, artu naa leen 2017, artu naa leen 2020, artu naa leen 2026. Ku nekk na def lu ko neex.
Arto naa leen, arto naa, arto naa.
Nit ñi dañoo nekk di nelaw, mais di ngeen yeewu par la force.
Damaa bëggoon ngeen jox Seydi Ali.
Non, Kii Abdou Abdou, da ngay wax yow dafa mel ni yaa ngi dugg ci lu côté boo maîtriser wul quoi.
Seydi Ali boobu ba tey après.
Les côté bi may waxee mooy Cheikh Baye, def naa moom lay waxal. Cheikh Baye, maa ngi lay ziare bu baax. Côté bi nga ñëwee léegi nii, dama maa ngi doon déglu ci suuf quoi. Maa ngi doon déglu, mais maa ngi doon tooñaale Ousmane Fall, moom dama koy tooñ quoi. Hakada.
Kamonde, Kamonde, ci ay panel lañ nekk de, mais boo ma joxee sa numéro, bu ñu waxtaanee li ngay wax ni li may wax, di nga xam maîtriser naa ko lool, te lu ma teg tànk la, lu leer laa lay wax.
Non, xam naa ay def nga ay junju li def naa ay, mais afa am li nga wax ma xam ni amoo ci maîtrise noonu quoi, amoo ci maîtrise noonu et c'est très dangereux nga ciy dugg fii nii. Xam naa bu baax li ma la wax. Waaw, boo dee dama lay conseil rek, mën nañ dugg ñu wax ci xam-xam, mais côté bul ci dugg. Xam naa bu baax li ma lay wax, grand. Côté bu may ñëwee ci Cheikh Baye.
Dinaa la bind, dinañ waxtaan.
Incha Allah, amul benn problème, incha Allah, albab maftuh, incha Allah. Après nga bind ma bi idnillah. Les côté bi may ñëwee Cheikh Baye, xam nga, quand on dit télévision nationale, c'est pour tous les Sénégalais, pour Sénégalais yëpp la. Loolu d'accord nañ. Le gars, c'est un Sénégalais. Pape Alé moo ko jël, jëloo comme wax na ko, Pape Alé moo ko jël, comprendre nga ni mu ko jëlee noonu la mën a jëlee, noonu la mën a jëlee Cheikh Baye, jëlee ko Seydi Ali, jëlee ko Max Diagne, jëlee ko docteur Béton, Ousmane Fall ak keneen, comprendre nga. Am na ñu fa nekkoon, ay ñoom Cheikh Moustapha Gueye, Allah yarhamu, yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ñi bëri na ñu nga xam ne mës nañu jaar RTS wala feneen ak feneen. Mais duñ ne aussi télévision nationale la rek. Léegi comme télévision nationale la, ñi nga xam ne ñoo fa war a wax ci diine, ñooñu dañoo war a majorité wala dañoo war a nekk ñi nga xam ni ba nga leen di fekk ci minorité. Côté boobu du dëppoo boobaa ak mandute. Ki nga xam ne moo fa dem di wax sénégalais la, am na lenn lu mu tuuse wala lu mu laal, yow mi nga xam ne dëppoo ak moom position, soit idéologie bokkuñ, position yi bokkuñ wala leneen ak leneen, yaakaar naa am nga plein droit, am droit de réponse. Comme ni ko waa ji waxee, boo gisee waa ji koy interroger, mi ngi naan ko: est-ce que pare nga kenn ñëw toog ak fii jàkkaarloo yow ci lii? Mu ne waaw, pare na. Bu ko defee kooku dem bi muy dem foofu jàkkaarloo ak moom ak yéene bu rafet nag laa wax, défendre li nga xam ni mooy ci côté wàll ga mu nekk wala wàll gi mu jàpp ni moo samp diine Sénégal. Bu ko defee loolu noonu mën na nekk xujja lay bu nga xam ne ni dina leeral, comprendre nga. D'abord ci moom def na responsabilité am. Beneen côté bi, ñi nga xam ni daj nañ ci loolu noonu, bu ko defee moom mu leeral, comme dafa jàpp ni loolu mooy dëgg, te benn dëgg nag moo am, ñaar amut. Comprendre nga, ñaar yaa ni benn dëgg amul, mais ñaar amul.
Kamunde, am naa benn question bu ma la bëgg a laaj nga yóbbaale ko ci wax ji ngay wax.
Léegi beneen côté jaxase xaaral ma daaneel fii laay daanelee, Max.
Question bi ma lay laaj mooy
Beneen côté bi, gars yi di jaxase côté ñi nga xam dañu am position ci diine ak li nga xam ne moom mooy politique. Dafa ne ñun ñooñ dañoo comprendre. Yow mi ñëw di fal nit, yow mi ñëw di fal nit, fal bi nga koy fal, bu dee da nga xaar ba mu ñëw gàlloo ay njël wala sol ay njaxas wala dem ci kër diine, nga ne fii ci man la far ba nga fal ko ci diine, kon yow xamoo nu ñuy fale. Loolu xamoo nu ñu boo ne dañ ma nax, dafa fekk yow yaa bëgg ñu nax la. Et man li ma jàpp, gis naa Cheikh Baye analyse yu muy def, comprendre nga, ci côté politique, géopolitique. Mais man li ma jàpp, xaw ma nag, mais bu ko waxee nii dina ma bett. Man dama gëm ni falul Sonko. Yaa est-ce que yaa ngi may dégg? Bu dee ci wàllu politique, man dama gëm ni falul Sonko, dama gëm ni bokkul Pastef, dama gëm ni votelul Pastef. Li may wax nag leeruma, mais loolu maa ngi basé wu juste ci niveau bi muy waxee ci li nga xam ne mooy wàllu politique. Ko conscient doo fal do man boobu nag, man ci politique lay waxee, ci politique lay waxee. Bu doon nag nit ki day sukkandiku ci mbirum diine pour fal politicien, du mës a fal kenn, du mës a fal picc. Waaw, la ñuy def yëpp dara de ci ak diine. Sonko, Diomaye, yoo ñoom ñëpp a ci yem. Képp nag ku foog ni da ngay góorgóorlu ci diine, yaa ngi naan ahlu sunna nga, yaa ngi naan comme ni ngeen koy wooyee wahabi ak ila axiri, ba ne xaaral ma fal diw mii ndax diine, yow irhab bi nga gën a jege Que ki nga xam ne dafay iltizam ci li nga xam ne moom mooy diine, iltizam ci sunna yi demee noonu, moom nga gën a jege, parce que daraay diine nekku ci. Démocratie mu ci mënoo ci génnee diine, laïcité mënoo ci génnee diine, lépp taaxut la. Waaw, léegi taaxut googu nag dañ cee lottu ñun, lottu giñ ci lottu moo tax ñu war a wommatu ci kawam, ci li nga xam ne dafay am darura gi nga xam ne dara duñu si fekk bi duñu nag ñu dugg ci baab yi nga xam ne ni suñ diine mën na fari ci. Léegi ñi nga xam ne mooy ay waay fippu taxaw ne waaw lii du fi am, dañuy teg fi charia ila axiri, ñooñu nag ay ñooñu mën nañ leen considérer comme ay bandi, ñooñu ay yàqkat lañ, duñ leen bàyyi. Ba'da salaam, ba'da salaam. Ñooñu duñ leen bàyyi, yaa ngi dégg, ñooñu duñ leen bàyyi te duñu noppi it ci ñoom, ak nu ñu leen mënti tuddee, ak fépp ñu wax ni fa lañ bokk, ak ku ñu mënti doon. Moo tax ba ci mbokk mee doon dugg sànq, ma ne ko côté boobu bàyyil côté boobu, muy yow di man, képp kuñ ci gis côté yooyu ngay taxaw na da ngay def loolu, kooku ak kooku fitna moom lay nekk di chemin, te bu mën na commencer du ñu xam fu mu yem. Léegi ñoom ñi créé terrorisme boobu noonu, maa ngi jóy ko ci tur bi, muy les occidentaux, ñoom ñu ko créé def ko loolu, ñoom dañoo am phobie boobu mu traumatiser leen, raison pour laquelle luñ gis lu nduroog loolu rek ñu teel a jug diaboliser def lu nekk, waaye nekkuñu lu ñuy cautionner ak ku côté bu mu mënti bokk nag, waaye lu ñuy xeex la di ko dajji fu ñu mënti toll fii kulli zamanin wa makan. Waaw, côté boobu daal laa doon wax. Waaye Sonko fa mu bokk ak kii moom, ku ko ci fal boobu yaa xamul wala nga def erreur. Waaw. Et bu dee dafa nekk ahlu sunna et man loolu laa jàpp ne mooy dëgg man loolu.
Waxoo Kamunde, waxoo ñu fa mu bokk de, waxoo ñu ki tudd doomam, waxoo ñu bi ngeen di campagne li ngeen doon wax de. Dugal foofu.
Ousmane Sonko, xa dama lay waxal Ousmane Sonko, may ma ma waxal la tuuti, may ma waxal la tuuti Ousmane Sonko, dama lay waxal tuuti ci Sonko, muy Ousmane Sonko.
Léegi Après ñu jox kii mu Seydi.
yaa ngi dégg, muy Alioune Sall. Waaw, d'accord, muy Ousmane du jeex, du yàq, du jeex ci gouvernement bi. Muy Ousmane, ma mën naa yem ci moom kot. Waxuma la sax ñu naan ay ku tudd doomam wala ku nangam doomam. Ma ne si jàkk jooju la doon jàngee matin, midi, soir. Bu demul woon liggéey, ci biir jàkk ji la ëpp lu mu doon passé temps. Soxnaam doon jàngee si jàkk ji. Seen kër dexoon ñetti ñeenti koñ juste ci côté jàkk ji. Amul doom bu mu juddule, du Suaybu, du ñeneen ñi si tegu, lu dul ne Galaajo ci boppam moom moo leen tudd. C'est normal, imaamam la, moo ko jàngal. Est-ce que comprendre? Moo ko jàngal. Soxnaam dindiwul kol bi, dindiwul kol bi, xaw na ko gàttal tuuti, waaye dindiwul kol bi. Damay ñaan Yàlla mu saxal ko, mu dëgëral ko. Loolu ci côté diine
la. Lan la ko Galaajo jàngal?
Oui, Max, Max.
Mais diine la ko jàngal. Galaajo lan lay jàngale lu dul diine?
Ndax Pastef nga bokk.
Ah, di Galaajo lu muy jàngale lu dul diine?
Quoi, yow da ngaa yaakaar ne ci li ngay xalaat man ci laa nekk ak maa sore rek li ngay xalaat noonu. Man damay laaj rek. Kamunde, vas-y, continuer. Dama bëggoon mu
Galaajo si jàngale diine la nekk depuis jugeem Ndofane ñëw Sénégal, ñëw Dakar fii, si njàngale diine la nekk. Ca Alfala nekk fa élève ba nu mu fay nekkee directeur, si njàngale diine la nekk. Et si la nekk ba tey jii may wax ak yow. Yaa ngi dégg?
Léegi waaw, léegi boo daanelee nga jox Seydi Ali mu après mu
Loolu la ma la Mouhamed laaj rek. Du ma lay wax ku tudd doomam. Nit mën na bokk fu nekk, keneen ñëw tudd doomam, mais ndef nekkul am mbirum tudd doom. Waaw, mais dafay góorgóorlu directement ci li nga xam ne moom mooy diine. Ousmane Sonko di góorgóorlu ci sunna. Léegi duggam politique nag, loolu amaana jëlal na ko lu nekk, moo ko yóbbee ci takk ay njël ak ila axiri, leneen ak leneen, wala di dem di sol ay njaxas ak yooyu. Moo politique moo ko yóbbee.
Li ngay wax noonu demeewul noonu. Waa joxal Seydi Ali mu dem. Man li ngay wax am naa lu
Man yow da ngay politique, man politique gu ma, man ak yow bokkuñ.
Léegi yow joxal kii.
Waaw, kuy politique kooku bakkan lay waxee, man waxewu ma bakkan, lu ma maîtriser.
Joxal Seydi Ali, joxal Seydi Ali. Loolu nga jàpp rek, parce que yow tamit noonu nga mel, moo tax nga xalaatee ni yow
Voilà, bu ngeen di ko di xeex, bu ngeen di ko di xeex waxaa bi moo ngi noonu. Lu ma leen waxoon, dara du sotti de, parce que parloo rek.
Kii naan bu ko kenn farati, Yàlla mooy fale de. Waaye asbaab bi nag peut-être nit ñi mën nañ ko def. Bu ñëpp meloon ni man moom du falu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Serigne Cheikh Baye, maa ngi lay fay nuyu. Bon, Max, comme dafa interpellé Cheikh Baye direct, est-ce que du ma bàyyi Cheikh Baye ñëw ci loolu ba pare may soog a wax bu dee?
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, bisimilah Cheikh Baye, mën naa ñëwaat.
Merci. Allez, Kamunde, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziar.
Li ma doon wax, man bañ naa ko ba gravité mbir mi dugguma ci wàllu ay masala bi muy nangam ak wala dafa am lu ma seen muy ñëw. La réalité mooy bu ñu jëlee proportion wahhabiste yi ci Sénégal, matuñu 1%, 1% matuñu ko. Maanaam wahhabiste yi, même ñi dul jullit ñoo leen ëpp ci Sénégal. Et par conséquent, boo gisee ñoom ñiy teg seeni stratégie comme ni ko juif yi di tegee pour contrôler yu kii yi nga xamante ne moom mooy secteur névralgique yi ci réew mi, war nga alerter bu fekkee xam nga ñoom pas-pas bi nga xamante ne moom la ñuy doxee ci lépp luñ dem ba am doole. Man, je parle ci moyen ak long terme, pas à court terme. Jëlal, xaaral ma jox la quelques exemples. Chrétiens yi ñu ëpp wahhabiste yi ci Sénégal, may nañ leen émission ci RTS, amuñu benn problème ci loolu. Buñ ñëwee, seen diine, seen jàngale diine la ñuy wax, duñu attaquer kenn, duñu gaaruwaale kenn, duñu tooñ kenn. Par dimanche ñu wax seen kii, dem seen yoon. Wahhabiste yi, su fekkoon noonu la ñuy def, ñëw jëf seen jàngale, def seen kii, dem seen yoon, konoon mën nañoo bañ a am ak ñoom problème, wala boog ñenn ñi ci ñun mën nañoo bañ a am ak ñoom problème. Man c'est pas encore sûr, xëy na bu boobaa mën naa ci am objection, mais ñenn ñi mën nañoo bañ a am ak ñoom problème. Mais mbir mi mooy dangaa ñëw basé wu sa jàngale ci tooñ ay nit ak ci attaquer ay nit ak ci def ay références yoo xamante ne fa muy jëmee nit ñi mooy extrémisme. Ndax imaginel tey xale bi la gëm, dëkk ak waajuram muy téye kurus, nga dem ba gëmloo ko ne kurusam boobu baaxul, amul benn njëriñ, mu gis waajuram boobu di ko téye, mu ngi jàpp ne waajuram boobu ci ay caaxaan la nekk. Maanaam yaa ngi def la déconstruction de ce qui faisait notre socle social. Lii mooy problème bi. Même les chrétiens ne font pas ça au Sénégal. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite mbir yi te di doxal agenda boobu noonu. Xoolal tey RTS, màggal Touba bi passé, ki ñu yebal pour muy def plateau yi, c'est un wahhabiste, c'est un wahhabiste, au détriment des mourides yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci RTS bëri fa lool. Qu'est-ce que cela veut dire? Qu'est-ce que cela veut dire? C'est maanaam c'est une première boo xamante ne su continuer, imaginel nga jël benn Kamunde nga xam ne au moins xëy na ku am yaati daal la, nga yebal ko màggal Touba, ñu bàyyi loolu mu jàll. Bu déwénee nga jël benn Nasir, gannaaw déwén boo yóbbee imam kan, nu ñuy def? Gannaaw déwén boo yóbbee imam kan, nu ñuy def? Il va pas insulter les mourides là-bas et ça va créer des problèmes. Et noonu lay commencer benn par benn di pousse di dem. Donc problème bi man waxuma ci wàllu ay kii moo war a nekk nangam, kii moo war a nekk nangam. Man, je dis juste que voilà suñu télévision nationale, voilà li fiy xew, voilà suñu université, voilà la fay xew. Et ñun ñi nga xamante ne ni am nañu benn part de responsabilité en tant que la majorité des musulmans de ce pays, am na benn seetaan gu ñuy seetaan ba loolu di ñu échapper, di échapper à notre vigilance. Mu ngi échapper à notre vigilance et mu ngi jëm foo xamante ne pente bu dangereux la. Léegi xam nga commencé nañu ci plateau wu kii dafay toog, ñi koy laaj muy tontu. Je t'assure, et Kamunde, bind leen li ngeen denc, d'ici quelque temps ci plateau wu dem joxe fatwa ci RTS la ñuy jaar, maanaam foofu la ñuy yegg. En fait, li ngay tudd, li ma tudd sànq ci ñoom Oustaz Moustapha Gueye, foofu la ñuy jaar. Suñ paree ci plateau wu def tafsir, foofa la ñuy jaar. Suñ jugee foofu, ci plateau wu accaparer tout ce qui est domaine religieux et social la ñuy yegg. Maanaam même les émissions yi nga xamante ne ni wàllu question sociétale yi lay traité, boobaa ñoom moom la ñuy viser ji après. Et dans ce cas dafay fekk ne béy wéy na mbuus, béy wéy na mbuus. Imagine léegi ñiy feeñ seen ñi kii RTS, ñi jël parole RTS ci wàllu diine, 90% ci ñoom idéologie salafiste la ñu am. Te loolu mu ngi commencé depuis ci émission xayma xam-xam biñ daan def, mooy pa boobu noonu, xaw ma Ibrahima la woon ak xaw ma benn bu waaju xaw a am bu xaw a sew nii ak benn pa bu am, yaakaar naa yéen a ngi koy fàttaliku émission xayma xam-xam.
Ibrahima Sall, Ibrahima Sall.
Voilà, depuis jamono jooju noonu, je te parle de lii, c'est des années 2007, 2006 ci la commencé woon. Foofu la ñu commencé woon di ramper ndànk-ndànk, di ramper ndànk-ndànk.
Léegi dem nañ ba commencé di am ay plateau en plein air. Léegi ñu ngi commencé di am ay reporters yu ñuy envoyé ñuy dem. Léegi danañ dem ba mujj gi lépp luy émission fatwa, luy émission tafsir, luy émission waxtaanee ci diine, ñoom lañ koy dénk. Et imaginel koo xamante ne dafa contre gàmmu, dafa contre màggal, dafa contre tarixa, nga invité ko ne ko na waxtaan ci loolu. Bu fekkee ku muus la, waxuma bu dee ab dof la, mais bu dee ku muus la, dana fexe wan la ne mu ngi waxtaan ci loolu, te fekk la muy jàngale luy déconstruire loolu la. Ñun amuñu problème ci nit ki mu gëm lu ko neex, mais bul tooñ keneen ci gëm-gëmam, bul jàppal keneen ne gëm-gëmam ay caaxaan la, baaxul, ba mujj gi ñi xam ne à terme fi mu lay yóbbu mooy yéeféerloo ko, mooy daganal deretam. Et on sait tous li nekk ci téere yi quand même, il faut pas nous pousser pour ñu wax ko. Xam nañu lu nekk ci téere yi, xam nañ ne am na téere yoo xam ne soo ko ubbee, diw bu defee nangam ray ko dagan na nga fay fekk, diw bu defee nangam dagg boppam dagan na nga fay fekk. Maanaam ci te ñan la ñuy wax loolu? Turu nitu bidaa la ñuy utiliser. Ñan lañ jàppee nitu bidaa? Mooy kii téye kurus ki, mooy sa wayjur bi, mooy sama frère bi, mooy sama sœur bi, mooy sama wayjur bi, mooy sa tonton bi, mooy sa xarit bi. Bu yàggee il va devenir infréquentable pour yow. Nga fekk sa nit ki fekk wayjuram bu jigéen teg sa jaadaam ak kurusam, mu ñëw football sa jaada bi ak kurus bi, parce que oustaz bi ci télé bi nee na ko loolu amul benn sainteté ci moom. Te fekk yow moment boobu yaa ngi laal li gën a cher ci xolam. Te nit kenn du ko xeebal gëm-gëmam ak yëg-yëgam. Lan la ñu Alxuraan wax? Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm. Maanaam même bu fekkee sa wayjur bi lam bi muy takk moo cher ci xolam, waroo ko koo xeebal, sàkkantuma kurusam bi muy téye di ci jaamoo boromam. Et ñan ñoo koy wax? Su doon ñi koy wax sax am nañu ahliya, mais ñi koy wax ñoo xam ne ñëpp soo xoolee seen xalfiya ñoo gën a dëng Ismaïla Yacine, maanaam ñoo gën a dëng garab yoo. Man kii doon wax ci vidéo bi nii, je veux pas personnaliser la chose, mais kii doon wax ci vidéo bi nii, man xam naa ne dafay def ay affaire xërëm. Ñi muy critiquer nii, moom moo leen gën a yées en fait. Dafay joxe saafara, dafay joxe cuuraay, dafay joxe lépp li gars yi di def. Mais nañu bàyyi ginnaaw ci biiru du xam Sénégal fii ñëpp ay nante lañ, on se sait. Du caagee ne dañoo noppi ni rek, mais xamante nañu bu baax. Dañoo tëdd rek mais nelawuñu. Donc pourquoi lii ñu koy seetaan muy continuer nii? Mais sufiyanke am nañ ci part de responsabilité ñoom itamit. Mais loolu suñu póotum mbir nii la, xëy na suñu wéetee nañ ko waxtaanee. Mais évitons dérapage yi di am. Ku bëgg a jàngale, bismillah. Tey man leer na ma leer Yàlla ne soo leen oowoon débat ci Sénégal dañuy bañ ci RTS bi. Man personnellement, Kamunde, lii soo ko mënee jotale ñoom ci seen instance yi, nee leen jaam bu xeebu bu tudd Cheikh Baye Niass nee na képp ku pare pour débat ak moom ci masala bii waa ji doon wax wala ci yeneen masala yi ci RTS, ci heure bi émission bi di am, pare naa pour waxtaan ak moom. Commencé ko ci docteur Ahmed Lo ba ci suuf. Jottalil ma leen ko bu dee d'accord nañ ko ci émission bi heure bi muy am nii nag. Buñ xaar ba 4 heures du matin xale yi nelaw. Boo leen oowee débat dañuy bañ. Boo leen jéemee confronté, bu dee da ngaa woote jéem leen confronté, ñu coupé appel bi. Wala parfois émission préenregistrée la ñuy def, ñëw di wax seeni diatribe dem seen yoon, et yow doo am benn droit de réponse en retour.
Cheikh Baye laa bëggoon wax rek ci côté RTS bi mu wax léegi nii, pour wax xamal ko ne ko mën na wala bàyyi Cheikh, dinaa la bind, Cheikh Baye.
Maa la ñaan Waa xaaral ba S'il vous plaît, waa allez, allez, vas-y, waa demal, demal.
Voilà Max, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu. Loolu nga bëgg noonu, man ci loolu laa d'accord. Man lépp lu ma gis toog waxtaanee xam-xam, man loolu laa gën a d'accord toog di wax comme di góor googu doon def démb, di wax di saaga, ndax waajooju ne def lu mel ni saaga benn kilifa. Li nga wax nii dinaa ko def tout de suite, tout de suite. Comprendre nga? Dinaa la bind, dinaa la bind, dinaa woote carrément, pas ñii nii, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo leen indi foofu. Man maa la ko wax, dinaa ko def. Et incha Allah, xaw ma nag ñoom lan mooy seen programme, wax dëgg Yàlla, mais lu ñu ma wax bu mënee nekk, man dinaa la jox numéro Pape Alé ci nu mu gën a gaawee. Di nga ñëw foofu, di nga toog wax. Bu ko defee loolu après xuloo du am, xeex du am, benn merante du am, mais dañuy toog waxtaan, xam-xam moom mooy génn. Xaw ma comprendre nga li nga wax noonu, man ci laa gën a d'accord foofu. Bu ko defee moom mi toog suuf foofu sax di wax, moom mooy gën a placé pour yow nga toog nga waxtaan ak moom, bu dee d'accord nga ci loolu.
Ah, d'accord na.
Dinaa woote et dinaa la bind, comprendre nga? Dinaa la bind, dinaa fexe, dinaa def tout pour jot ko bi isnillah, naa la balancer numéro bi isnillah.
La te au cas où ñuy laaj ay conditions, ne leen awma benn condition préalable, nañ ma yëgal bés bi rek ak waxtu wi, incha Allah.
Jeex na.
Jeex na. Lii defe naa lii moo gën bu ñëpp doon def lii teg ko ci xam-xam ak teggin.
Teema ko woo direct sax moom Ibrahima mi doon wax. Ba xam ne moo woote.
Ibrahima moom Ah, mooy ki doon wax nii.
Mi
Ibrahima Gueye boo ko mënee woo kay woo ko Ibrahima Gueye. Waaw.
Non, ki doon wax nii aw ma numéro am. Ki doon wax nii aw ma numéro am.
Xaaral.
Ki doon wax nii aw ma
Mouhamed bu dee yaa ngi numéro am woo ko direct nga lijjanti ñu loolu.
Xaaral rek, mu ngi sonn, xama dina jëlam déet.
Waaw, bu d'accordee nii mën a def débat bi foofu, mu def ko foofu. Mais bu ko d'accord, man mën naa def tout ba yow nga dem foofu. Mais du ay ci affaire wax bu leen ko foog ne nag da ay affaire wahhabisme nag dellu bokku ci de.
Soo daa jëlagu.
Pape Alé xamul sax loolu.
L'émission a été suspendue, dégg naa ko léegi ñu ci gars yi bind nañ ko ci commentaire ne émission boobu dañ ko suspendre, dawatul RTS. Xaw ma nag Cheikh Baye ndax loolu xam nga ci dara.
Suspendre nañ ko ba RTS génne na benn communiqué, maa ngi koy envoyé sànq Mohamed.
Mais seen communiqué, seen jéggalu bi dara safuma si jéggalu boo xam ne waxoo turu waa ji, waxoo liñ def, defu leen vidéo, defuñu dara. Ñi dañuy yabaate, xam na liñ def ñoo ko tey, da leen laal pas-pas jàmbur ba pare di jéggalu seen jéggalu bu ñàkk fay. Suspendre nañ ko ba nouvel ordre. Léegi ñoo ngi jéggalu, di ngeen di jéggalu si lan? Si li waa ji waxal leen point. Li ñu def yëpp ñoo ko tey, xam na li xew ndax xam na ne gars yi meral moo tax ñu ne lan teg tuuti.
Léegi xaaral ma posé question bi, après ñuy seet ñi kenn ku ci nekk wax ci question bi ma bëgg a posé, parce que yaakaar naa dina avancer mbir mi.
Ça va, ñun defuñu.
Waaw.
Question bi mooy ndax jaadu na cim réew benn minorité boo xam ne matuñu 2%, léegi li jëm ci wàllu ngëm-ngëmul ci ngëm-ngëm, minorité boo xam ne matuñu 2% daal di accaparer benn émission boo xam ne maanaam ñooy wax ci wàllu gëm-gëm, benn minorité ñoo ko contrôler à 80 ba 90%. Est-ce que loolu jaadu na? Ndax loolu démocratie nangu na ko wala xel mu sell nangu na ko? Lii laa doon laaj quoi, ndax minorité boo xam ne matuñu 2%. Docteur Béton, yéen ñëpp mën naa ne loolu question bi dama ko.
Xam nga lu tax jaaduwul? Max Ma toon la balaa docteur Béton di ñëw.
Waaleykum salaam.
Docteur, maa ngi lay ziar, baal ma tuuti. Xam nga lu tax jaaduwul? Jaaduwul ci diine, jaaduwul ci démocratie, jaaduwul sax ñoom ci seen manhaj ñoom. Maanaam tey jii boo demee Arabie Saoudite, doo fa fekk émission yoo xamante ne ni minorité yi nekk ci réew ma, moo xam muy sufiyanke wala muy chia yi, dañ koy am ci émission télévision nationale yi di ko def. Amul benn ci chaîne Arabie Saoudite yi nga xam ne seen télévision nationale la ñuy jox ay minorité temps de parole ci waxtu woo xamante ne heure d'antenne la. Te am na ay chia yu fa nekk, am na ay sufiyanke yu fa nekk ak yeneen minorité, mais jamais nga dégg ko foofu. Donc lii rek déjà, point bii nga souligner nii rek waroon naa tax ñu bàyyi xel ci yu mel nii, surtout avec des manières tentaculaires yi nga xamante ne ñiy def émission bi moom lañ koy waxee.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.